Nekkinu sëñ bi ci Gabon, bi mu jógee Libreville ak bi mu nekkee Libreville 6 weer yi mu fa am, ba mu fa jógee fu mu dem ak nu mu fa nekkee woon, loolu laa bëgg ñu dem ci tuuti.
Waaw.
Ok.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi sant bu baax. Xam naa dama ko waxee rek, li ngay laaj moom, Mbàkke, yaa ñu gën a xam, waaye bëgg laay biir rek. Niñ ko waxee rek moom, li Yàlla def na, maanaam Libreville foofu taxul mu xaw faa yàgg. Xam naa 6 weer yooyu ngeen jaa bari. Moom sax day wax: wa makastu fiha muddatan gayra tawila walam ara fiha man, maanaam man yatlubu llaha wala man yatlubu sabila. Nee na ba ma fa demee yàgguma fa lool, waaye nag gisuma fa kuy sàkku Yàlla, gisuma fa kuy sàkku yoon wu jëm ci Yàlla. Waaw, daal fay daj loolu mu fa daj, nga xam ne yu bare bare ci ay nattu fa la ko fekk. Maa ngi doon nettali sëñ Modou Khary boobu nga xam ne booba nee na dafa nekk ci néeg bi mu nekk ak soldaar yi, sobe si tasaaroo lool ci ruum bi, ba am na diir boo xam ne buy julli nee na ci kaw lal bi lay julli. Ba am benn bis aw dàllam, maanaam waru dàllam dagg te bëggut a jaar ci sobe si. Saa bu demee ba bëgg a wàcc rek, xalaat na bu wàccee dina ci jaar. Am benn soldaar di ko xool ba mu yàgg, mu xam ne kat sëñ bi dàll wu dagg wi moo ko gàllankoor ba mënta wàcc. Mu daal di xuus dem, daal di jël dàll wi dem defaral ko ko, andil ko ko, jox ko ko. Kooku moom xam naa ne ku am tawfeex la. Waaw, yëpp di wane rek li nga xam ne li foofa li muy gàtt gàtt dañ na ko foofa. Ginnaaw bi nag lañ ne kon ginnaaw jéem nañ bare bare yoo xam ne suñ borom daal maanaam sottalu ko, nañu xool béréb boo xam ne dana sori lool. Ndax rek maanaam jëmmi Gabon rek waxoon nañ ko léegi ci tàmbali bi, daa doy sori waay ak Sénégal. Waaye ci biir Gabon itam ñu ne nañ xool béréb boo xam ne dana sori dëkk yu mag yi, gën a enclavé, naqaree dem ba noppi itam climat ba itam gën a hostile ci climat bi nga xam ne moo nekk Libreville. Ndax Libreville moom lu bon bon, ñu jégalu sa baat bi ak nu mu demee rek, xëy na mën naa tane tuuti ndax moom dëkk bu mag la woon. Ña xëy na ña fa nekk danañ xaw a gën a nitee tuuti. Ñu ne kon nañ seet foo xam ne benn maanaam climat ba dana doy waar lool ci ndox mu bari ak lu mel humidité boobu moo waxoon. Waaye yooyu nga xam ne day doxit di dugg nit ak yi nga xam ne day dégg nga matt nit ak yi nga xam ne ay yoola yoo xam ne kuñ matt mën ngay nelaw ba faatu yëpp. Ak foo xam ne nit ña fa ne it seenu nite dana des ci wàllu jëflante, ñu fexe ba yóbbu ko foofa, bàyyi ko fa nag rek, dégg nga, seetaan ko ak loola. Ci lañ xalaat nag ne nañ ko yóbbu kon Mayumba. Mayumba di ab dun boo xam ne daanaka diggam ak Libreville, xam naa lu mu néew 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 dana war a mat maanaam 700 kilomètre, dana ko war a mat wala mu teg sax. Man maa ngi fàttaliku ba ma fay njëkk a dem booba, defe naa janvier 1995. Boo ko seetee kon 100 at yu mat sëkk bi fa sëñ bi demee. Ak booba lay tollool. Booba it ba ma ñëwee ne dama faa bëgg a dem, dañ maa xamal ne foofu moom dem fa yombut. Sëñ Moustapha Lo moo fa demoon, te ba mu fay dem it sonnoon na lool, ndax booba avion bi ko yóbbu woon sax ab tubaab la boo xam ne da koo fayoon, waaye dem fa du yomb. Daan ne ma ndax bu dee oto la, amul oto boo xam ne dafay dem directement, mën nga yéeg ak wàcc nag rek ba keroog ngay àgg. Avion boobu Air Gabon moo fa ne dafa dem, te par semaine la fay dem. Bu demee talaata, balaa dellusiwaat talaata ji day ñëwaat. Ma te nga xam ne kon dala fay bàyyi nga toog fa une semaine, te daanaka doo am foofa nekk ak yu mel noonu. Bu ñu waxee daal ba xaw maa découragé, man ne waa baax na, waaye lu mën a xew de moom danaa ci dox ay jéego. Far Yàlla def am menn mbokkum taalibe moo xam ne am na fa ay chantier, naa tudd sax turam, ñu koy wax Cheikh Amar. Ñu ne ma dañ ci waxtaan ak moom, amul ay chantier ci biir dëkk ba, mais am na ko ci côté yooyu. Boo waxtaanee moom xëy na bu fekkee dana fay dem wala mu am ñu fay dem, dana la mën a boole ak ñoom. Ma ko xam ne waa baax na, kon toogal déglu ma. Ba benn bis moo ma ne ma am na ñu fay dem, sama benn chauffeur bu fay dem ngir fay ña nga xam ne ñoo fay liggéey. Bu fekkee jekk nga, ma ne ko waaw, mu koy waxtu bu nekk, fekk mu weeru koor, du ma ko fàtte. Daal di fajaru, nga xam ne keroog dañoo fajaru jaar Lambaréné, ndax ci yoon wi la wuti muy laa mooy daanaka équidistance su diggante Libreville ak Mayumba. Ba fa àggee day mel ne yaa ngi doog a xaajal.
Muy laa googi sax fa lañ yóbbu woon Allal Alfasi mii ma doon tudd léegi, marocain boobu noonu fa lañ ko yóbbu woon moom. Nga xam ne moom lu woon foofa sax maanaam dëkk bu mag la woon ci boobu jamono, xawoon na tane woon na. Waaw, ndax dañ ko njëkk yóbbu Njole, ginnaaw bi daal koy transféré yóbbu ko muy laa googu. Bi ñu agsee muy laa keroog fa lañ fanaan, nga xam ne fa lañ dogee fanaan fa noppalu, daal di fajarooti ba ñuy dugg Mayumba, boobu jant baa ngi so, nga xam daanaka xaw nañu am ñaari fan ci yoon wi. Te boobu oto bu baax la ñor boo xam ne tabarkalla. Waaw, waaye coono ba nag mi ngi tàmbalee ba bi nga xamee ne bàyyi nañ fa nag, léegi mu war a waññu ko waat ñibbisi nag, te war a nag ma démerdé. Waaw nag moom xaw naa metti moom. Waaye loolu lépp ba xalaat sëñ bi rek. Waaw, mu ngoog, xalaat sëñ bi rek mu woyof. Foofee nag fa lañ ko yóbbu. Bañ ko fa yóbboo itam fa lañ ko bàyyi nag 5 at yi nga xam ne li ëpp ci tukki bi géej gi fa la ko def. Mayumba di ni ma ko waxee léegi dun la boo xam ne dafa xaw a jege Congo, maanaam Congo français, muy Congo Brazzaville. Am na frontière ak moom dëkk bu mu jox Ndindi. Ndindi, Ndindi, waaw, ndax dafa am Ndende ak Ndindi. Ndende booy dem Mayumba, boo xasee génn muy laa moom ngay njëkk a jot, maanaam Carrefour la fa ngay daanaka jàddee wuti nag Tchibanga gi nga xam ne ci la Mayumba bokk. Waaye Ndindi moom ci biir ndox mi la nekk. Moom boo fay dem, maanaam booy dem Congo te jaaree ko Mayumba, da ngay jël gaal, boo demee ba Ndindi yaa ngi ci frontière u Gabon bi ak Congo. Ndindi moom noonu la tudd. Fa lañ ko yóbbu nag. Bañ ko yóbboo itam dañ koo bàyyi ci benn montagne boo xam ne du ci biir dëkk ba. Nga xam ne montagne bi tey jii xëy na jamono yi sax am na xaw na soppiku, ndax am na pont boo xam ne boo ñëwee mën nga jaar ak sa oto ci kaw pont bi dugg ci biir dëkk bi. Mais ci at yooyu may wax noonu boo mosaan dem ba ci at yu mujj yi rek, lu mel ne genre bac gaal yu mag yooyu ñoom ñoo lay jàllale. Yàlla defaloon nañu tawféex novembre 2000 ñu ànd ak Cheikh Mouhamadou Mourtala góor yàlla dem fa. Waaw, nee na loolu nag moom tawféex ju rëy la, ànd ak doomi Sëñ Tuubaa dem Mayumba moom. Loolu wax dëgg sant nañ ci lool. Waaye keroog biñ ñëwee fekk boobu dañoo jël avion wàcc ci biir Mayumba. Loolu itam yombutoon boobu moom rek moo ko mën a am. Jël avion vol spécial wàcc ci piste Mayumba. Ba fi mu nekk nii autorité ya nga xam ne ñoo fa dëkk, bu ñu fay dem dañuy jël avion wàcc fi nga xam ne mooy Tchibanga, jël oto su ko jàll Mayumba, ndax piste ba dafa ndaw. Waaye ñun amoon nañ tawfeex ànd ak góor yàlla Cheikh Mourtala wàcc fa. Bi ñu demee ba war a siyaare ji béréb bi sëñ bi nekkoon, moom day laaj yi dugg ci gaal yeeg yooyu. Sëñ bi daf ñoo ñaanal wax ñu ne kon mën ngeen a dem. Ñu daal dem. Bi ñu demee yàlla def na yoon woowu fekk nañ fa benn labbe français boo xam ne ginnaaw bi maa ngi koy laaj suñu mbokk yi fa nekk ñoom Cheikh Mbengue, ñu ne ma ci at yii la fa jógee, waaye ba 2000 ma nga fa woon. Nga xam ne naka jekk labbe yi ñoo fa daan nekk, maanaam jamono yi fa sëñ bi nekk it booba ma li nga xam ne mooy mission catholique bi moo fa nekkoon. Nga xam ne église banque bi ba tey seen maanaam jaras ba li nga tuddee li nga xam ne moom la ñu fëgg muy ab cloche, 1897 lañ ci bind. Nga xam ne sëñ bi xëy na moo ko fa jiitu tuuti, ndax sëñ baa ngi fa dem ay 1896, xam naa janvier yooyu jàpp février yooyu. Yàlla dogal bi ñuy waxtaan ak labbe bi ba laaj ko fi sëñ bi nekkoon fii ak ni mu fi nekk woon ak yooyu, ndax ñoom du ñàkk xëy na ñu yor archive yi, daf ñoo wax ne fii de amoon na fi ab néeg, daal ñuy joxañ fi nga xam ne fa la defoon néegam. Foofa mook mission catholique bi église bi ñoo jàkkaarloo nii en face, nga xam ne ay xam naa quelques mètres rek daanaka mooy dox ci diggante bi. Loolu lépp it tubaab bi ñoo ko jublu, nga xam ne xam nañ ni kii kat nitu diine la koo xam ne diineem jaral na ko lu ne ci wàllu lislaam ak diggam ak boromam. Ñu ne nañ ko dugal ci biir labbe yi, nga xam ne ñoom it ku ne xam na ne dëgg la ay niti diine lañ, waaye nag seen pas-pas wuute na ak pas-pasu sëñ bi lool. Waaw, ba tax na yu ci bare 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 bari mën naa am tuuti, mën naa am daal dana ci am lu ko metti wala yu mel noonu. Waaye mu toog fa def fa 5 at yoo xam ne lam fa nekke woon ci lim nettalil boppam weesuutoon jihaadu nafs bu metti lool. Am na fu muy waxee ne àggoon naa ci jihaad ji foo xam ne wàllu yére ak wàllu ñam la ma ca mënta ñàkk rek laay maanaam jëfandikoo. Li nga xam ne ci zaahir jëmmi doomu aadama ci zaahir ji mu doon, li nga xam ne nit mënu koo ñàkk sutur la woo ci ay koddaay, ak li nga xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk mos ci aw ñam, la ca gën a néew te gën a ñàkk solo ci zaahir neen loolu laay jëfandikoo. Ndax ku ne xam ne ne koor moo ëppoon ci ay kiyam fa nekkee. Nee na mi ngi nettali nee na benn bis dama Toog ba mu yàgg ma ne ah, war na ma roy yonent bi da ci jéem a xéewlu, maanaam mos daal ñam dara ba mu xaw a mën a dëgër. Nee na ma wut ceeb booba jamono, ceeb foofa, yónnee ko ci benn toggkat ngir mu toggal ma ko. Nee na bi mu ko toggee andil ma ko, jox ma ko, nee na daal may laaj njëg, ne ma kat lii kat da nga ma ciy fay. Nga xam loolu lépp maanaam daaw ko def ngir lu bëgg lu muy jëfandikoo, waaye da ko daan def ngir sunna, topp sunna. Ginnaaw bi sax gis naa wenn bayit boo xam ne da ci maanaam mel ne kuy tuubal boroomam toggaloo gi mu doon toggaloo ñam woowu kooku jëmu jooju. Waaw, tubtu min istitbaaxi taama, gis naa fu mu koy waxee ci xasida yi. Waaw, la daa kafoorin qaadali itaama, suñ borom may jox, moo may leel. Waaw, nga xam ne kooram gu metti googu muy nettali, wala sax mën nañu wax koor yu metti yi, ndax mën naa ba ngi nekk genn koor.
Léegi ceeb bi bi mu ko toggee ba noppi.
Waaw, bi mu ko andilee, nee na bi mu ko joxee, nee na ma lim jàppoon mooy da koy jox rek noonu rek dem, waaye nee na daf maa laaj njëg, ne ma da nga may fay nag, da nga may fay maanaam njëgu togg gi. Loolu it xam naa lam jublu ci nettali gi mooy da doon wane ne ñoom daawuñu ko maanaam may dara daal, lépp lu ñu ko daan defar it faaw dañ ciy teg dara rek. Waaw, dañ ci daaw def dara ngir Yàlla. Waaw, nee na bu dee ci wàllu yére itam daan day seet la nga xam ne mënta ñàkk rek, mënta ñàkk rek, ak lim bàyyi fii ak yëpp. Nga xam ne koor googu ak kori ga da koy nettali, da ko daan nettali. Ginnaaw bi Sëñ Basiru andi na ko, nee na ginnaaw bi mu ñibbisee sax bokk na ci yim daan faral di nettali lu baree baree bare, di ci yéem sañ-sañu boroomam ci ab jaamam. Ndax nee na koor googu nga xam ne moo ko njëkk fekk Mayumba ak kori ga, ba mu waree koor ga, mooy koor gi nga xam ne day wax ne yaatal bushaaraati, maanaam yaa xayra dayf ak yaatal bushaaraati, diggante ñaari yaa yooyu amu ci foo xam ne maanaam mos na fa luñ togg ci cin. Benn xaal la daan xar boo xam ne koor gi yëpp ci lay xëdd di ci dog. Am na ci yoo xam ne it day dagg rek ci xam xobi garab yi rek, dégg nga, bu dog jotee fexe ba mu mucc, ba mu jàll rek, ngir xëy na bañ a def wisaal, daal di wéyal ab liggéeyam. Ba mu wooree ba koor ga jeex foofu ci Mayumba, nee na ma daal di waaj waajtaayu ko génn ci koor war a jëm ci it, def li ma sunna sant. Bi ma noppee ma génn ci ndànd fay-fay bayal yaaru ni ko sunna santaane, ngir war a def ñaar rakkaa yi, xool ndeyjoor, xool càmmooñ, dama xool fa ba nga xam ne gisuma kenn kuy ñëw, xëy na koo xam ne war na ko mën a wétli ci julli gi, waaye gisul kenn rek. Nee na ma daal di kabbar. Fi ma kabbaree tàmbali julli nag, aw ma lu may jékki-jékki rek am ñaari njegemaar yoo xam ne dañoo ñëw ba tolloog man rek taxaw nag. Nee na nag dégg nga di ma seetaan lu may def rek, ñu ree daal di xaqtaay. Ma jullee, ma kàbbaree ñu ree, ma rukkooyee ñu ree, ba ma julli ba noppi. Nee na ma ne sama borom, koor gi de yaa ma ko digal, def naa ko ni nga xam ne noonu nga ma ko digalee. Bi koor gi jeexee it, li ma sunna sant def naa ko ngir julli iid gi. Lenn rek de laa mënta def, laa jot a def, te dama koo amut, muy murum koor. Te su ma ko amoon it du ma am ku ma ko jox fii, ab jullit du ma ko jox fii. Daal ne waaye kon maa ngi lay ñaan li nga xam ne digal nga ma ko te ma man ko ba noppi def ko, Yàlla nag ma ko nangul te fay ma ci. Li nga xam ne digal nga ma ko ma lott ki te defuma ko itam, Yàlla nag ma nangul yéene ji te nga fay ma fayu koo xam ne yéene naa def jëf ju baax ba noppi lott ca. Daan nag ci kaw loolu nag maa ngi lay du tee nag maa ngi lay sant te maanaam cant gi li ma koy firndeele mooy xasida gi nga xam ne dama koy wooy te taalif, muy maanaam xaafiya ba, ngir dégg nga sant la ko ak it def ko it mu nekk sama murum koor, muy ala innani arju min alwaasi al xaqi bi jaahil muqaffa nasir al xaqi bil xaqi. Nga xam ne xasida googu loolu moo nekk maanaam munaasaba bi nga xam ne ci la ko taalife foofu ci Mayumba. Waaye daa wutu murum koor, waaw. Waaye da daan wax ne sëñ Bassirou nee na sëñ bi daan wax ne maanaam sàllaaw de sama ñaari kori yooyu fekk nee na maanaam kori yee ko jiitu ci Touba ja, mooy kori gi mujj def Touba fii rek, nga xam ne soriwul ci kër gi nii fii rek. Nee na ba mu génnee di julli ji, mbooloo mi daa bare bare bari ba sajaada gi, maanaam mbooloo mi dañu doon njëkkante ngir lal ko ba xaw a sax di nga rayante. Waaw, bu ngoog ngir rek mbooloo mu bari. Waaw, ak xir ci moom. Nee na waaye li bi ma xoolee sama xol ak julli ayit gii ma nett léegi, ma julli ci géej gi ci Mayumba ak wéetaay waag tumuranke gaag yëpp ak reetaan yaag yooyu, Yàlla xam na ne wuute amu ci lenn ci diggante. Waaw, moo ko xàmmewu ma ko ak googee ma jële woon ca Touba ja, ca de Bay Sasin, muy kon korik Bay Sasin. Waaw, loolu daana ko nettali. Waaw, sëñ bi xam waaw.
Ak Lambaréné. Yow ma fa dem te nettali la, nga xool archive yi, gisit li sëñ bi bind. Ñaari barab yooyu fu ci gën a metti ci sëñ bi?
Waaw, moom de bu dee dañoo sukkandiku ci li bind de, ndax moom day mel ne fu mu maanaam mujj dem rek foofay gën a metti moom, fu mu mujj dem mooy gën maa bu metti na lool, ndax dafa yàgg te wéet tumuranke, maanaam jëflante ba it ñagasoon lool, nga xam ne maanaam xaswatu tabia ak itam xaswatul muamala yëpp da ko boole woon. Muy maanaam jëmmi nature bi ci boppam daa metti woon ci moom lool, ndax taw yu bari yooyoog humidité bu metti baag xeeti gunóor yooyu daan dugg ci tànk ak dégg maanaam xeeti jargoñ yaag jaan yooyu yëpp sëñ bi doon jàkkonteeg moom. Ba noppi jëflante bi nit ñi doon jëflante moom itam ñu ëpp ci ñoom, rawatina kilifa yenn ki tubaab yi ak yenn sax ñu ñuul ñi, comme ni ñu ko nettalee léegi, moom itam metti woon lool ba ci maloon boobu muy wax. Moo tax foofa fa la wax ne fa la àggale jihaad ji xëy na ba suñ borom won ko fa la muy tudde moom sikki, maanaam ayib bi boppam la muy tudde ayib boppam, ba àggal setal ko ca ngir mën koo takkal nag maqaamam Abdullahi alxaalis ak maqaamam xadim rasulillahi te mooy sallallahu alayhi wasallam, te mooy asna xadim ji nga xam ne moom la ne woon ngéej, bokkoon ci taxoon mu jaayante tukki bi. Boo wax ne mulkul alil baaqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fii xidami. Asna xadim jooju foofu la ko amee, foofu la ko làqee. Waaye nag yi ak yu bari sax yoo xam ne lam fa taalif ak la ko fa Yàlla defal ak ba ci téere boobu muy wax naan dégg ci laa fàggu jihaadul mujaahidiin nag, dégg nga ma sukuru shakirin nag yooyu yëpp Yàlla defal ko. Teewul ba mu fay jógee fañ ko yóbbuwaat muy Lambaréné nga xam ne fa la mujj a nekk, foofu moom nam ko melale rek day wane ne lam fa daj moom daju ko feneen. Ndax bi muy nee na bi ma jógee Mayumba dañ maa yóbbu ci beneen dun boo xam ne ba ma fay dugg dama faa duggee bi taab, maanaam baatub taab boobu man bi may gëstu ay mbindam nii damay gis ne lim koy tudd bariwut. Maanaam sëñ bi fa day wax ne damaa sonn, coono, baatub coono taab gis naa ko ci maanaam njëlbeenu tukki bi, mooy bi muy génnee Mbàkke Baari jaar ñëw Kokki tàmbali wooy Asmaul Badrin. Ci njëlbeenu Asmaul Badrin ana foo xam ne taibtu la wax, te loolu li mu koy wax bariwut, taibtu. Waaye nag lam ci teg it mooy wane ne coono bi yëgu ko, ndax nangu na li Yàlla dogal ci moom te it gërëm na boromam. Ndax xam nga moom ki mu doon nag muñ gi ko Yàlla jox ak ru ak maanaam kàttanu biir geeg yëpp, bu demee ba naan ma taibtu taibtu, loolu métti na, ëpp na. Fii itam daxaltu fii jaziratin bi taab la wax.
Da ko fa àndaale.
Da ko fa àndaale. Bi may ñëw maa ngi àndaale coono bu metti, waaye nee na coono boobu kat lam yakun asqala minhu gayru xuruji ruuxi. Kon foofa kon metti na, amul dara lu ko gën a tiis ci jëmm ji lu dul ruugu ñuy rocc rek kese rek, waaw, loolu rek moo ko gën a tiis, waaye lu dul loolu moom. Foofa itam gis nga bu dee maanaam Libreville lay tudd dëkk bi, wax na ko ci maanaam xasida ay yesa. Bu dee maayom ba da koy tudd léeg-léeg sax mu tudd itam xeet wa muy baafali muy baaweliye. Waaye Lambaréné gi nga xam ne fa la mujj nekk nag moom gisuñu, man ba gisaguma fenn fu muy tuddee turu Lambaréné, waaye Galwaa rek lay wax. Nde Galwaa, Galwaa muy xeet wa nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Te xeet woowu ñoom it dañoo doon xeet woo xam ne dañoo kàccoor lool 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 ba jéggi day bañ ku baax lool itam, man koo fitnaal, man koo xar ñooñal. Nga xam ne yooyu yëpp tubaab bi da ko doon seet ci ay critères yoo xam ne dañuy xool ne fii buñ ko fa yóbboo kat ñañ koy booleel danañ doon ñoo xam ne duñ ko may jàmm ci niñ ci wàllu jëflante bu doy waar. Waaw, nga xam ne bi mu ñëwee foofa moom, ndax bu dee maayam boo waxoon nañu am na am ma amoon na fa ab néeg, lu mu néew ni amoon na fa ab néeg, donte sax du néeg bu am solo, waaye bu dee ci Lambaréné nag am mbaar la fa amoon moom, moo xam ne mbaar mi moo ko defaraloon boppam. Mbaar mi Tiim dex gi nga xam ne mooy dexu Ogooué gi nga xam ne moo séddale Lambaréné ñetti xaaj, li ñuy wax rive gauche ak rive droite ak île de Lambaréné. Sëñ bi nag nekk nag ci tund wi, ci montagne mi ci biti, dend ak fi nga xam ne fi la commandant bu ndaw bi dëkkoon, fi quartier yi tubaab yi, maanaam soldat nekkoon tam, te taxu koo sori lool. Nga xam ne taalibe maam Cheikh Anta bi àndoon ak moom, defe naa muy sëñ Ahmadou Ndiaye, Ndiaye Diop, moom bi mu demee Lambaréné ànd ak maam Cheikh Anta seeti sëñ bi ci mujj gi, bi mu ñëwee da koo dessiné, moom daa dessiné maanaam plan bi, sëñ bi mbaar mi ak fi mu nekkoon ak yëpp. Nga xam ne moom maanaam kër commandant bi ak quartier gi yëpp da ko indiwaale. Foofee nag am mbaaram la fa amoon moo xam ne moom lépp fa la ko daan fekk, taw beeg ndox me kii beeg naaj weeg tàngoor weeg yëpp fa la ko daan fekk. Waaw, foofa it fa la àggalee nag li nga xam ne moo des moom ci tukki bi, moo desoon ci tukki bi, muy samaani hijjin yooyu illaa qalilan, muy 2 at yoo xam ne teg na ay weer.
Fi mu doon déeyaaleeg géej gi, fi mu doon déeyaaleeg géej gi.
Waaw, foofu Mayumba la moom. Mayumba nga xam ne ndax Mayumba dafa am géej am dex. Géej gi mooy océan Atlantique bi nga xam ne moo ñëw ba Gabon. Dex gi moom la ñuy wax dexu Baño. Bokkul ak dex gi nga xam ne moo lekk Lambaréné muy dexu Ogooué. Moom itam dex gu yaatu la goo xam ne daanaka dafa séddale Gabon. Waaye ci Mayumba nag géej ga foofa ak maanaam dexu Baño bi dañuy fóonante nii ñoom ñaar. Comme tey boo demee Ndar noonu am lu xaw a mel noonu am na fa, waaw. Foofee nag fa la doon xutbaa géej ga, mel na ku koy daawa di ko woo jëme ko ci Yàlla ci tawxiid. Di ko wan ne ko ndax booba ni ma ko waxee léegi, ñooñu mu nekkal di ay labbeek ay maanaam nasaraan, ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ñett la. Isa doom ji, baay bi, xel mu sell mi nangam. Sëñ bi nag di wax ak géej gi nag ne ko nag rik waaye da nga fexe yow ba bul topp ñii maanaam dëkk ci sa wet, seen pas-pas bu dëng bi. Waaw, yéen bu leen ci topp. Moo tax mu ne wa fi saaxili baxri tilka al jazirati waqaftu murtajila wa fi irtijaali ma naafaqtu wa ma ashraktu, ma ashraktu wa ma naafaqtu wa kama qaal. Daal tàmbali nag wax ak géej gi nag, ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba fa kun za tirabin musbidin min maxaafatin min Allahi ba ne washat annani abduhu sabba. Nga xam ne kon xasida gudd la sax nag boo xam ne moom tabarkàlla tawxiid waaw da koy wax ne ko yow géej gi rik waaye na nga wéetal sa borom, waaye bul bokk ci ñi wax ne Yàlla ñett la, ndax suñu borom ko wax ci Alxuraan ne laqad kafara allazina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Kon bul wax mukk ne Yàlla ñett la, wéetalal Yàlla, ndax suñu borom ëpp na ëppante nag di doon ñett, moom kenn la. Te Yàlla moo ne ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ñett la, ñooñu wedd nañ Yàlla. Ginnaaw loolu itam man mii nag di ab jaamam bu ko bëgg lool, di ko jaamu, di liggéeyal ab yonentam, na nga ma seedeel ci kanamu Yàlla ni ab jaamam la, te du ma jaamu it ku dul moom itam. Nga xam ne kon foofu tawxiidi sëñ bi dafa feeñaat foofu ci biiri noonu.
Sëñ Fallu, dama bëgg a may gone yi.
Waaw.
Ku ne laaj ab laaj. Waxtu timis dafa jege.
Waaw, dëgg la, dëgg la kay.
Laaj ku ne na am laaj bu bëgg laaj. Gaaw leen day jox
Tubaarkàlla, tubaarkàlla sëñ Fallu, waxtaan wi am na solo lool. Man dama doon laaj mbirum wiir wiir. Mbirum wiir wiir laa bëggoon. Looñ ci mën a leeral dëgg-dëgg nu mu demee woon. Fan la ak lu ci aju.
Waaw, jërëjëf sëñ Mohamed. Waaw, mbirum wiir wiir lañ ci xam mooy li ci lenn ci mag ñi, maanaam jërëjëf sëñ bi nettali, ku mel ni sëñ Modou Khary ma doon tudd léegi. Sëñ Modou Khary Bousso wax na ne sëñ bee ko nettali ne ko jamono yi mu nekkee Mayumba dafa am benn bis kilifa gi, kilifa tubaab ba santaane wax ne nañ ko jële fii mu nekk yóbbu ko ci dun boo xam ne dun bu sauvage lay doon, bu sauvage boo xam ne ay maanaam rabi àll rek jofee ne nga xam ne kenn dëkkiwu ko, ndax maanaam jëmmi Gabon ci boppam dafa bari ay île ci biir géej gi. Waaw, ay île ilaan yoo bari yoo xam ne daanaka maanaam kenn dëkkiwu leen. Am na sax ñuy wax ne sëñ bi daanañ, tubaab bi daanañ def sax maanaam léeg-léeg bu ñuy dem weekend sax léeg-léeg dañ koy jël yóbbu ko bu ñu demee ba bàyyi ko ci benn île muy def ay jaamu Yàlla am ak liggéeyam, bu ñuy ñëw àndaale ko daañu am loolu daanañ ko def. Waaye bi yoon nag moom jubluwaay bi moo doon sànki ko nag, maanaam nga xam ne loolu moom ngir mu fay rek benn yoon. Booba fekk na it ci biir nettali sëñ Modou Khary boobu wax na ne sëñ bi wax na ne booba ki ma àndaloon mooy Samba Lawbe. Fekk na Samba Lawbe Xam nga sëñ bi ko jiitoo Gabon ay weer. Sëñ bi dem na Gabon octobre la fa àgg, ba ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi, ba ci janvier ba 1896 la Samba Laobé soog a ñëw. Ñëwee itam bokkuñu woon fu ñu nekk nag. Moom comme ni ma ko waxee woon rek, comme bi ñu koy indi dañ ko jàppee comme koo xam ne ab chef la woon, nangam nangam, donte dañ ko doon punir, li ma la waxoon ci tàmbali ba ne ñoom bu ñu mësaan a bëgg a punir sax seeni chef ak wala seeni agent ak yooyu, dañ leen yóbbu Gabon. Moom Samba Laobé kon maanaam doy na ci firnde kon. Waaye moom ci kër commandant bi la dëkkoon. Am na sax yu bari yu ci nettali ci yu ñu ko daan def loo. Waaw, yoo xam ne rek yu xaw a ñàkk solo ngir xëy na mu fay. Maanaam fayoo ko impôt yañ ko tuumaaloon ne moom la jëfandikoo. Waaw, waaye biñ ñëwee ba nga xam ne bëgg nañoo yóbbu sëñ bi Wiir Wiir moom, dañ koo booleeg moom nag, daal di wut benn waay boo xam ne xam na ndox mi, xam na île ba, ñu fay ko. Mu jël gaal def leen ci, yóbbu leen. Nga xam ne diggante fi mu leen jëlee ci Mayumba ak fa mu leen yóbbu ci île boobee, lu mu néew néew mat na 4 waxtu wala 5 waxtu. Ba mu demee bàyyi leen fa. Sëñ Modou nee na, sëñ Modou Khary, sëñ bi ko nettali ne ko bi ñu agsee dafa daal di jël ab deram rek, fekk booba moom am na gaalam yoo xam ne moom fu muy dem, fu mu mën a doon, faaw dana koy baale moom. Waaw, gaal yi def téere yi muy bindee ak daa yi ak fu mu mën a doon moom faaw bu doon def ci kaw yi dana ànd ak moom. Bu doon dem moom dong dana ko yóbbu. Waaw, nee na mu daal di agsi rek, daal di génne der bi sànni, teg ko ci dun bi, tàmbali julli. Julli yu yàgg. Sàmba moom mi ngi toog rek ànd ak tiitaangeem. Kooku moom daal di wàññi ko moom dem. Nee na bi mu jullee ba noppi nag, daal di wax Sàmba ne ko léegi damaa bëgg nga waaj ñu dellu. Xam na yu bari yu ci nettali nag, waaye li sëñ Modou nettali daal ci tënk foofu laa yem. Ne ko nag léegi nañ daal di, damaa bëgg ñu daal dellu, waaye lépp loo mën a gis, lu mën a doon, bul xool, bul def dara, yow daal waral ci sama ginnaaw rek. Lu riir mi metti metti nag rek, bul xool dara. Waaw, nee na daal di jël gaal yi, am na sax fu muy nettali leen, maanaam ñaari gaal la, mu roof benn bi nii ci mbaggam, ci loxoom, bi des mu roof ko ci beneen loxo bi, daal di boot Sàmba nag. Nee na foofu nag Sàmba nag nee na ne moom dégg na fa riir moo xam ne daal riir mooma moom mosu koo dégg. Waaw, moo tax ñenn ñi sax di wax ne dafa xool bët ba kii, waaye loolu moom ci nettali Sëñ Modou xëy na gisuma fu mu ko tuddee. Waaye daal riir ma daal metti na lool ba bi ñuy agsi, waa ja nga xam ne moo leen yóbbu woon moom xaajagut agsi moom, nga xam ne kooku moom maanaam mi ngi ci yoon wi. Bi leen nit ñi gisee fi mu baaxoo ne, fi sëñ baaxoo ne, dañoo daal daw dem xibaar ko commandant bi ne ko: "Ah, Amadou Bamba mi ngeen yóbbu woon kat ak ka ma àndaloon, ñoom kat ñëwaat nañ." Kooku ne ko loolu moom mënta ne, c'est impossible. Mënta ne. Waaw, ndax ki leen yóbbu woon ñëwagut. Waaw, léegi nag daal di waaxu ñëwal boppam. Wax ne bi mu ñëwee dafa taxaw di xool sëñ bi, xoolu ku mel ne daal ku am lu ko naqari ak lu ko jaaxal. Waaye waxut dara, da ko xool lu yàgg rek daal di wàññi ko waat dellu. Bi mu delloo nag, ne daal laaj ne ana ki leen yóbbu, ñu ne ko ñëwagut. Mu ne bu ñëwee nañ ma ko wool. Bi mu ñëwee, ñu daal di fekk daa guddee, mu bàyyi ba suba mu ñëw, ñu ne ko wul commandant, mu ñëw, mu ne ko yow ñi nga yóbbu woon ana ñu? Mu ne ko ah, ñooñu kay saye la ngeen bëggoon ci ñoom kay am na, yóbbu naa leen foo xam ne moom dootuñu ñëwati moom. Bañ àggee rek dañu daal di sànku. Ne ko léegi demal xool fa nga xam ne fa la daan nekk. Nee na mu ñëw fekk ko, mu ne waaw, mais nag ak lu mën a xew rek, da ngeen ma luye woon sama gaal, te léegi li ngeen ma santoon mooy ma yóbbu ko te dellusiwaat. Kon da ngeen ma fay sama, waaw, sama location. Waaw, jëmmi Wiir Wiir gi, tur wi nag moom wax dëgg Yàlla, moom fu mu jógee moom dese na maa leer. Xam naa ne daal ab dun la daal boo xam ne moom ni ko sëñ Modou nettalee, ne sëñ bi ko nettali, diggante fi sëñ bi nekkoon ci Mayumba ak foofa, lu mu néew néew ci biir ndox mi moom des na ko daw 4 ba 5 waxtu.
Far léegi sax amatul.
Mu ngoog daanaka léegi, waaw, dafa far léegi, waaw.
Sëñ Abo, bisimilah.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi siyaare sëñ bi bu baax, di nuyu sëñ Fallou, di ko sant bu baax ci waxtaan wi am solo. Ku ko xam moom xam ne lii moom lu mu dund la, yemu ci gëstu ko, waaye da cee def ay waxtu yu baree bari. Xëy na lu ëpp ci waxtaan wi sax fekkewuma ko, waaye xëy na benn laaj rek laa koy laaj, mooy ndax lii nii ku dem ba ca barab yooyu, da nga mën a gis Jeexit yoo mën a teg sa bët, lu mel ci ay archive ci yi fi sëñ bi daan nekk ak barab yooyu ngay junj, ndax loolu dana fa am. Ak itam ndax loolu am na ca foofa foo xam ne boo fa bëggee gëstu ci sëñ, boo fa demee da nga gis ay nit yu ko xam comme lii nga ciy nettali, ndax foofu ci dëkk yooyu, barab yooyu, dana am ñu ko xam, ñu ko dégg ci seeni maam wala yooyu, yoo xam danañ la ci mën a wax lu wér, loo xam dañ naan ne diw nee na ma, comme ni nga koy waxee ci sëñ Modou Khary, ndax loolu foofu am na fa loolu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abo, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax ak ziar, leen ndokkeel itam ci weer ak liggéey bu am solo bi ngeen taxawee foofu ci penc ma. Bu dee jëmmi jeexit yi, ni ma ko waxee sànq bi, xam naa xëy na waxtaan bi muy tàmbali ñëwagoo jëmmi man ba ma fay dem booba fekk na sëñ bi jóge fa ba am 100 at, xam nga kon yàgg na. Sama nijaay jooju di sëñ Moustapha Lo moo ma fa jiitu woon. Moom Yàlla dogal na ci ay nettaleem, ndax man fekk naa ko Gabon sax ci 1994 jàpp 95 yooyu, fekk naa ko Gabon booba fekk muy liggéey ci Ligue islamique mondiale. Waaye moom defe naa ci année 70 yi la fa demoon Lambaréné ak Mayumba. Danay nettali ne am na, bu dee Mayumba sax dafa mel ne kam fa fekkoon moom dafa wax ne moom fekkoon na fa sëñ bi, donte kooku mag la woon. Bu dee Lambaréné nag day mel ne doom yi koo xam ne fekkoon na fa sëñ bi, dundoon ak sëñ bi, kooka la fa fekk. Waaw, ñun nag comme bañ fay dem fekk na sëñ bi jóge ba am 100 at, xam nga kon fekk fa kii. Waaye jëmmi béréb ya moom, béréb ya ba tey ma nga fa. Béréb yoo xam ne da nga ndax bu dee maanaam Libreville la, fam nekk, fam wàccoon, nga xam ne fa la njëkkoon a ne, muy wax naa ko léegi sëñ bi, mooy sëñ bi sax moom ñu gën a xam, mooy fi nga xam ne mooy ci digg dëkk ba, nga xam ne foofa la quartier général nekkoon.
Mooy foofu ñu def jàkk ji tey.
Waaw, mu woo fa laa jëm si.
Foofu Ndax du foofa lañ fetale woon sëñ bi?
Montagne Sainte. Waaw, loolu lañ jàpp. Loolu lañ jàpp ne moom foofa la, ndax bi mu ñëwee Libreville te ñu wàcce ko ca quartier général boobu may wax noonu. Da daan def léegi, daan jóge foofu di ñëw foofu ci Montagne Sainte. Boo fekk ne mu tudd Montagne Sainte lu yàgg. Waaye biñ demee nag ba jéem ne nañ xalaat jëm ko fee jëlee, dañ ne nañ ko yóbbu foofa ngir marale ko ak garab. Loolu am na ñoo xam ne ñu fekke woon xew-xew ba ci ba muy xew, ñoom ñoo ko nettali suñu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon Gabon ci maanaam jamono ba ma fay dem. Nga xam ne loolu am na ak jokkaloo. Foofa fa lañ ko marale woon ak garab gi moom. Loolu moom mooy li nga xam ne moo gën a siiw te jàpp naa ne moo gën a not itam. Moo gën a not. Ndax ginnaaw ba yooyu xewee ba Yàlla mu kii kéel ko ci mu daal ci mucc ci kàttanu Yàlla, dañ ne kon léegi nañ maanaam tegandi wàllu pexe yooyu ngir ñu fexe nag xool beneen pexe, mooy yóbbu ko foo xam ne dañ koy bàyyee climat ba rek. Ak it maanaam nit ñu sàggan ñi, waaw, ngir mu dafa mën a dund ba noppi jëflante bu ñaaw ba itam bu yàggee dana am ci moom jeexit. Kon bu dee ci wàllu jeexit yi, foofu sëñ bi tudd léegi muy Montagne Sainte, foofu moom Yàlla dogal na fi mu nekk nii sax am na jumaa ju am solo juñ fa def, joo xam ne day wax ne loolu dafa bokk ci meññetum jihaati sëriñ bi ak it pay gi ko Yàlla fay ci coono ya nga xam ne moom la doon daj foofee ak teen, waaw, yu mel ne yooyu. Te loolu lay wax ne yastara lil muna la daa Libreville man qaada lii maa xaaba an kulli wali. Bu dee wàllu archive nag, xam naa moom it ci atum 2000 moomu, muy novembre 2000 bi ñu demee Mayumba, wax naa ko léegi, bind nañ ci sax, dañoo àndoon ak góor Yàlla Cheikh Mourtala. Biñ ñëwee labbeeb tubaab bañ fa fekkoon, nga xam ne léegi ñoom nekkatuñ fi, waaye maanaam naka jekk ñoom ñoo fa daan nekk jamono sëñ bu boobu, ay tubaab ba fa daan nekk. Biñ ko interrogé ci wàllu archive, daf ñu wax ne archive yi de am na ci yoo xam ne mi ngi fii ci Congo, waaye am na ci yoo xam ne mi ngi France, waaye am na ci yoo xam ne itam mi ngi Vatican, surtout yi nga xam ne dafa dox diggante sëñ bi ak xëy na labbe yi, maanaam seen rapport yi ñu daan def ak xëy na mission yi, ndax am na fa benn évêque bu mag bu ñu daan wax Kari boo xam ne mi ngi nekkoon Loango. Loango ci Congo la. Xam naa maanaam du sore ak fi ñuy wax Pointe Noire. Moom kooku maanaam Kari moomu am na mission spéciale bu ñu ko joxoon ci sëriñ bi, mu daan jógee Loango di ñëw Mayumba di seeti sëriñ bi, daan wéet ak moom ak di ko laaj ak yu mel noonu. Kon bu dee ci côté archive moom, Yàlla dogal na am na daaw jéeg rek biñ demee Gabon wala daaw rek doon nañ ci dox ay jéego sax ba bañ am fu ñu yebal, waaye bi ñu demee dañu faaw ngeen am autorisation ci état pour mën a consulter archive yi.
Fekk suñu mbokk yi nekk France di gëstu ci fànn googu dañoo joxoon ay maanaam référence yoo xam ne mën nañu ko sukkandiku ba mën a xool archive yi ni ne foofu. Kon jëmi archive moom am na fi yoo xam ne ma nga Gabon wala Congo, waaye am na yoo xam ne itam ma nga France, am yoo xam ne itam mi ngi ci loxoy Vatican. Yooyu nag sëñ bi xam naa ne da ngeen di dox ci jéego.
Mooy li ma yéene woon Li ma doon yéene te di ci dox.
Waaw.
Te amaguma ci buntu, amoon ci gàllankoor.
Ndeysaan.
Mooy lii nga wax.
Alhamdulilah.
Ñu fexe ba fu sëñ bi jaaroon ñu jaar fa. Lu ñu xam ci sëñ bi ñu wax nu ko. Jeexit ju fa des ñu xam ca dara.
Dëgg la.
Te loolu nag bàyyeeguñ ko, nañ ci jógaat.
Alhamdulilah.
Ndax farata la te am na njëriñ ci jullit ñëpp te ñëpp ko soxla.
Waaw, kon.
Kon nag maa ngi wax rek ne gàtt na ndax ñu ngi noot timis. Waaye mboolem ñiy siiwar As-Samadiyya nañ bàyyi xel ne am na beneen jataay boo xam ne ñoom ñii dama leen di booleeg moom.
Incha Allah.
Ñu dem ca télé ba.
Incha Allah.
Boobaay dan waxtu yaatu woo xam ne li tàmbali sëñ bi jóge fii Mbàkke Bari ba ni mu ñibbisee le 2 novembre la.
Waaw, le 11 novembre.
11 novembre.
Incha Allah.
Ci géej gi. Diggante boobu bépp lu ci waaye bëgg a xam ci téléphone mën ngaa woote laaj ko ñu tontu la. Daañ fa toog lu man 2 waxtu wala ñett te nekk ngir murit yëpp mën a jëriñu ci moom.
Incha Allah.
Kon nag sëñ Fallu, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax. Waaw, di la ñaan. Xam naa li ma wax rek, li ci wax lépp yaa ñu gën a xam fu, waaye bëgg rek ñu mën cee jariñu ak it feeñal itam suñu yéene ci liggéey bi. Waaye loolu liggéey boobu ngeen yéene itam, yàlla na Yàlla taxaw leen ci, defal leen ci ndam. Waaye liggéey bu am solo la, macha Allah, yàlla na Yàlla defal leen ci ndam bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Waaw.